Waaw, kon sëñ bi li mu wax rek ñu def ko ci ndigal. Dafa wax ne nañu waxtaan 5 minute rek ci roy ak taalibe bi, nañ ko mën a roy ci Cheikh Ibra Fall. Ndax ak taalibe, nit ñi xamuñu ne mooy yuqu lislaam, rooxu lislaam mooy ak taalibe. Moom la Sëñ Tuubaa andi murit bi, tudde ko ak murit, tudde ko ak taalibe, te fekk mooy ruux bi nga xam ne bu amul dafa mel ni jëmm bu amul ruux, xam nga dañ koy yóbbu rob. Lislaam bu àndul ak taalibe mooy jëmm ju amul ruux. Loolu na leer, ndax ak taalibe mooy lu jëkk. Ndax Sëñ Tuubaa bañ ko laajee ak murit ñan kañ la sosu, dana bi lu baax soso. Maa gis fu mu ko bind. Kon xam nga ko, kon ak taalibe mooy ruuxu lu baax lépp. Ñu ne ko kañ la ak murit di jeex? Mu ne bu ngeen gisatul lu baax ci kaw suuf, murit jeex. Ñu ne ko ñan ñoo ko jëkk a, ñan ñoo jëkk a dooni murit? Mu ne ñi jëkk a nekk di def lu baax ci réew yi, te boobu yoonu murit amagul. Mu ne ñoo ñooy murit yu njëkk yi. Loolu la bindoon tontu gouverneur Bédiar. Kon murit moo jëkk, moo mujj ci. Dégg nga li Sëñ Tuubaa wax. Kon lu baax lu fi mos a jaar ak murit lay tegtal. Moo tax Cheikh Samba Diarra ne day kuñ jëkkal far ko mujjeel. Cheikh Samba Diarra mi dégg wolof neen Sëñ Tuubaa day kuñ jëkkal far ko mujjeel. Léegi nag ak taalibe, Cheikh Ibra Fall mi ko jàngal nit ñi moom Mbàkke Kajoor la waxoon ne taalibe gi doonul lu ma fent. Cheikh Ibra Fall lay wax. Nee na Seydina Jibril moo ma jàngal ak taalibe, wax ma ni ñu koy defee yëpp, mu jàngal leen. Loolu nit ñi war nañ ko xam ne ñi ñuy def nii yëpp, nee na Seydina Jibril la ko gisee, mu jàngal ko ko ba mu mokkal. Te damay faral di wax ne li lay xamal ne loolu mooy lislaam, li mu wax mooy xadiisu Seydina Omar bu siiw boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko, téere yëpp ci d'accord, téere hadiis yëpp nangu nañ ko. Seydina Omar daf ne dañoo toog ci yonent bi dànd nga gis ak taalibe ni mu yàgg, ndekete kenn du toog ci sa kilifa sës ci moom. Cheikh Ibra bi mu ñëwee loolu la jëkk a tere, ne jotaayam du doon seen jotaay, toog leen na le comme soxla woola. Te Seydina Omar wax na ci addis ba ne dañoo toog, dañ daan toog dànd yonent bi, kenn dawul sës ci moom. Kon ak taalibe dañ koy wax ci addis yi, waaye jëmmi wax ji rek la nit ñi jàng, fàtte jëf yi ko wër. Te jëf yooyu nag mooy moom moo taxoon ñu jàngale. Te lii Omar a ko nettali de, te ñëpp a ngi koy dégg. Kon war ma ci sa kilifa foofu la tàmbale. Mu daal di ne am ku ñëw koo xamante ni kii jóge fa sore, waaye nag yorul jeexitalu tukki, ndax mbub mu set, mbub mu weex tàll la sol, karaw gi ñuul kukk. Ñun nag kenn xamu ko ci ñun, tey yorul jeexitalu tukki. Te xam nga loolu mooy melow Cheikh Ibra. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa. Cheikh Ibra bi mu ne tëll Sëñ Tuubaa, kenn xamul fu mu jóge. Dëgg la wala dëgg? Wallaahi noonu Jibril ñëwee woon ci gars yi, noonu rek la ñëwee. Dañ koo gis ak taaram, ak jekk, ak ni mu jekkee, ak ni mu amee kattan, ak ni mu kii, noonu dong lañ ko gisee. Noonu ñu gisee woon Jibril lañ ko gisee. Kon addis ni ñu ko war a jànge, jàngetuñ ko noonu. Dégg nga, mu daal di ñëw, Seydina Omar nee na mu ñëw jël toog nii, jël ñaari omam jàkkaarloo ko ay tànki yonent bi, daal di jël ñaari loxoom teg nii. Cheikh Ibra loolu la jëkk a wax ne ku toogeetul noonu ci kaw Sëñ Tuubaa ma dal sa kaw. Te Jibril la jëkk a tooge noonu ci kanam yonent bi. Ah, kon kooku moo raw nit ñi, ndax fa mu jëlee ak taalibe jàngal na ko. Ñun dañuy defe ne modd la lii, ak taalibe du modd. Xeeti ibaadaat yëpp la suñu borom dugal ci ak taalibe. Cheikh Ibra jàngal na ko. Waaw, mu koy laaj muy tontu, waaye li jaaxal nit ñi mooy Jibril lu mu doon tontu moom moo doon laaj, waaye lu ko yonent bi wax mu ne ko wax nga dëgg. Te addis ba noonu la tëdd Mbàkke. Waaw, ne Seydina Omar ne ñun ñëpp ñu jaaxle ne kii moom day laaj, te lu ñu wax mu xam ne wax nañ dëgg, nu mu ko xamee? Ah la, waaw kay. Cheikh Ibra tamit noonu la doon def. Léeg-léeg mu jékki-jékkaa daal di ñëw ci sëñ bi, daal di def loo xam ne lii lim ciy jublu ab laaj lay jublu ngir jàngal nit ñi. Ndax sëñ Xalil mu sëñ Fallu nee na ma ba sëñ Touba di waxtaan ci àllaaxira ba mu yàgg mu soppiku ba génn nit ñi, nekkatul nit, daal di rëdd ne ku ma fekk ci biir sax dem sawara ndax gedd nit ñi.
Gedd àdduna ndax am fu mu toll. Nee na ma noonu la demee woon. Waaye jékki-jékki rek ne ko rëdd aw rëdd ne ku ma fekk ci biir dem sawar. Tolluwaay la woon, dafa tàngoon ba ne nit ñi sax soxlaatu leen. Xam nga sëñ bi daana def noonu. Daal di tàbbi ci biir, nee na ñëpp jaaxle, Cheikh Ibra jóge fee di tërëf di ñëw. Ne ñu ne téye leen ko de, ab dof la, bu jéggee rëdd bi dem safara te sëñ bi waxam du dañ de. Ñu gaaw dogale ko. Fo Ibra Fall taxawal, taxawal, mu ne ci sëñ bi laa jëm. Ñu ne ko déet, daa am lu mu wax. Mu ne lu mu wax? Ñu ne ko moo rëdd rëdd wi ne ku dugg ci biir fekk ko dem safara. Xam nit ñi dañuy nettali dara te duñu xam nu mu demee. Ne jékkiwul ci sëñ bi, du jékki-jékki rek rëdd aw rëdd wax loolu. Cheikh Ibra daal ne ana rëdd wi? Ñu ne ko mu ngi nii, mu far rëdd wi. Far ko ba mu set la jëkk a def. Daal di jéggi. Waaw. Ne dañuy defe ne da ko jéggi, da koo far.
Est-ce que la ilaha illallah.
Daal di jéggi waaxu jëm ci biir sëñ bi ne kooku mu doon? Sëñ Tuubaa ne kan, kooku kan la? Mu ne ko ma ne Ibra Fall. Mu ne ko xanaa waxuñu la li ma wax? Mu ne ko ñooñu moom ragal loolu nga tudd moo tax ñu topp la. Man nag fekk la fi nga ne moo ma te dem sawara moo ma gën a ñàkk laa gis. Sëñ bi xam ne dëgg la ci moom. Waaw, kooku moom la ñu war a jànge gëm. Sëñ bi ne ko Ibra Fall, demal nga wax ak ñun, yaa war a wax ak ñoom, loolu la ko wax nag. Waaw.
Yaa war a wax ak ñoom.
Mu génn nag, noonu la wax ji demee, ne leen yéen amu leen fulla. Bi ma rëddee, bi ma faree rëdd wi jéggi ko ngeen ma waroon topp. Boobu ngeen di tàggoog ñu di leen tiital àdduna ak àllaaxira. Waaye toog leen fii rek ñu leen di tiital. Man tàggoo na maa tiit man. Man dootuma tiit ndax sëñ bi laa àndal.
Dëgg la.
Yéen nag toog leen foofu, bu teyee ñu tiital leen, bu ëllëgee ñu bëggal leen. Jàpp leen ci loolu rek yéen. Man nag génn naa ci Nasir, man maa ngi ci Foofu laa nekk léegi.
Bachir. Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que
Waaw, daal na nag ñàkk fulla gi mooy ba ma ko faree rek ngeen waroon topp sama ginnaaw. Kon ñu dindi leen loolu lépp. Kon nag moom pas-pasam ci la, moom pas-pasam la ko ñëpp war a roy. Ak bëgg sëñ bi, gisoo bi sëñ bi waxee mag ñi ne leen kenn ku ne wax la mu bëgg. Nit ñi dañoo defe noonu amul xam-xam. Daa de ko ne di la gën a bëgg.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk wax na la mu bëgg, moom mu ne di la gën a bëgg. Maanaam moom ak moom bëggam ci sëñ bi ba tey mu ngi yokk ba léegi nii. Ba léegi nii mu ngi yokk. Xam nga da ko li mu ko ñaan di la gën a bëgg. Waaw. Te xam na ne bëgg sëñ Tuubaa ci la lépp ne moom. Moom xam na ko. Te nit ñi boobu defe nañ ne leneen ci la mbir mi ne, moom xam na ne bëgg sëñ Tuubaa ci la lépp ne. Mu ne ko nag bëgg gi bu mu yem fenn, ndax xam na ne sëñ bi yemul fenn, mu ne ko di la gën a bëgg. Moo tax ba fii mu nekk nii, bis bu set nga dégg ci bëgg gum bëgg sëñ Tuubaa lu bees loo déggul woon.
Dëgg la.
Bés bu set Yàlla àdduna wanewaat ci moom loo xamante ne dañu xam ne ni mu bëgg sëñ bi kenn bëggew ko ni.
Dëgg la.
Ndax xabru Cheikh Ibra bi, benn dërëm buñ fay sànni bu waa kër Cheikh Ibra di jëfandikoo amul. Dañ koy dajale ba mu bari, ñu miraasaat ko. Miraas bi mooy lan? Dañ koy jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Li ma wax lu wér la. Xaalis boobu sëñ Modou Aminta, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Wax na ka fa ne benn at, lu wér la li may wax, ne ko andil xaalis bi ndax dañ ko war a yóbbu ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Tey sëñ bi bu ñu leen waxoon lañ fay sànni, da ngeen naan déedéet, loolu mënu ko am. Léeg-léeg ñu jële fa lu ëpp 20 million wala lu jëm kaw, léeg-léeg mu ëpp ko sax ci li fa nit ñi sànni rek ci Cheikh Ibra. Te dafa waxoon sëñ Tuubaa dama lay liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Loolu la ko waxoon, te loolu mosoo dégg ko wax sa sëriñ ci àdduna. Abubakar Sadiq kat bàmmeelam bay liggéeyal lu Rasulullah. Nañu waxante dëgg rek. Ah, kooka daal di jël xaalis ba, daal di am lu mu ca wàññi, denc ko, ndax xam naa jamono ko jàpp. Ñëw jox sëñ Modou Aminta li ci des. Sëñ Modou ne ko nii la toll, mu ne ko waaw. Sëñ Modou ne ko nii la toll, mu ne ko waaw. Sëñ Modou ne ko ah, borom waxuma lii de.
La ilaha illallah.
Borom waxuma lii. Saa bu matee addiya ji mat, daf may feeñu ne ma dama waxante woon ne sëñ Tuubaa def leen nangama fa nekk.
Kooku daal di jooy ne ko nag man la jamono jàpp, maam lu ma ci jëlul, mu ne ko demal andi ko, ndax lii mënut a fanaan àll, da ko am kum ko waxante loon. Ñu dem andi xaalis ba ñu boole ko ci leen dem Sëñ Saliou. Boobu pas-pas ak boobu gëm musta am ci téere, benn téere mosu ko andi. Cheikh Ibra Fall moom du moroom. Waaw, kon nag defe naa pas-pas boobu rek doy na ci yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf, jërëjëf, bég nañ lool. Jërëjëf sëñ Ndiaga Diop, kàddu yi macha Allah. Ñaan suñu borom mu defal nu dégg topp. Mat mat na sëkk. Ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ni mu ko waxee rek, man saa su ne nga dégg ci Cheikh Ibra loo musta dégg. Tey jii lii mu mujj a wax musuma koo dégg. Waaw, danaa liggéeyal ba sama bàmmeel dina liggéeyal. Ak nii mu firnde woo, maa ngi koy soog a dégg tey. Waaw, waaw, kon nag yàlla na suñu borom boole dimbali. Waaw, di nuyule gan gii di door a yegg si. Sëñ Ndiaga Diop sax du jot na koo nuyule. Muy sëñ Fallou Mbacke, di doomi sëñ Saliou, sëñ Fallou. Kon moom itam léegi la yegg si. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaye waajuram nag ñu daan koy sëñ Saliou Baye Fall. Ndax sëñ Saliou sëñ Fallou mi ko jur, doomi waajuram bu jigéen sëñ Modou Moustapha Fall moom. Soxna Aminta Fall. Moom sëñ Modou Moustapha Fall bu Cheikh Ibra moo jur waajuram bu góor di sëñ, ñu naan ko waaye sëñ Saliou Baye Fall. Moom miinoon naa ko lool sax. Kon moom it mooy door a yegg si. Ngeen bàyyi ko xel. Di jox nag kon kàddu gi sëriñ bi. Waaye ba dañoo jox kàddu gi sëriñ bi, mu fàttali rek loo xam ne sëñ Njaga da ko junj ci biir waxam, ci ni seytaane di yàqee ab diggante. Ba naan bu doon man ak su ma doon yow ak yooyu, sëñ Moussa Ka da cee wax juróomi bayit yu am solo. Ñaar, waaw, dafa ne juróomi yëf yu am solo wax ko ci ay bayit. Sëñ Moussa Ka dane: sagam dangaa bëgg a jubóog say bokk, juróoma ngi yoo xam ne bul cay bokk. Wax lu mëneesul ak di gàntu loo man, sañ nga ko ak dalaa yeb ak su doon man. Waaw, ci ñaari bayit la ko teg. Waaw, sagam dangaa bëgg a jubóog say bokk, juróoma ngi yoo xam ne bul cay bokk. Wax lu mëneesul, gàntu loo man, sañ nga ko, dalaa yeb su doon man. Waaw, ñaar yooyu bu ko déglu fenn. Fekk yaa ngi koy déglu ci diggante ku mën a doon rek, du jag. Seytaane faaw mu mënal leen. Ndax lii mu wax léegi ne seytaane fu mbooloom lislaam taxawee ma nga ca biir, nan koy bàyyi xel. Lu mat di bàyyi xel la. Seytaane fi mu ngi ci suñ biir de. Waaw, lu yàq rek. Àgg na ci ba ci sax nii ñu toogee nii di waxtaan, buñ génnee ba nekk ci oto yi, dana génn ñu jëw. Ah, man de wax ji gisewu ma ko noonu, man de nii laa ko gisee, commencé daal di yàq. Seytaane mën na loolu, da koy def. Kon nan góorgóorlu ba bu nu seytaane man. Waaw, noo ngi ñaan daal ci barkeb sëñ Bamba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne moo wane taalibe gi bañ jariñu ci. Seytaane mu man ci nun dara. Waaw, yàlla nan mucc seytaane. Ñaanoon naa nag jataay bi, gannaaw bu ma jullee takkusaan, ñaanoon naa jataay tey bii, ku fi teew suñ boroom jariñ la tey ak ëllëg. Waaw, loolu ñaanoon naa ko gannaaw takkusaan. Kon na leen bir ne gëm naa ne ñaan googu nangu na, ndax firndewu na. Waaw, ndax ñii fi teew, man sëñ Mbàkke mii di sama mag, ñu bokk benn waajur, séentuwuma ko fi woon. Muy sëtub borom saam. Dégg nga maam, kii di sëtub sëñ Fall. Kii di taq ripp ci Cheikh Ibra. Mën naa ne takk ndeeru Cheikh Ibra. Ah, Cheikh Abdou Lahad mii li muy biisi biisi di takk ndeeru Sëriñ Touba. Ah, bàyyi lépp ñëw ak yéen ñi nga xam ne koo ci fëgg xolam sëñ Bamba nga ciy fekk. Cheikh Ibra. Ah, kon man rafet naa njort ci ne yéen ñëpp da ngeen jariñ.
Allahumma
Kon foofu laay tëjee. Di jox kàddu gi sëñ bi. Sëñ bi ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Maa ngi tam maa ngi jaarale nuyoo bi ci yow ak mbokk yi baax yi nga dëkk. Maa ngi lay nuyu bu baax. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu ak sëñ bu baax. Sëñ Fall moom sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp. Di nuyu sëñ Jaga. Daanaka lu ñuy wax daanaka amatul. Ndax sëñ Abdou Lahad dafa wax sànq ne sëñ Jaga wax ji muy wax, xaw ma waxee, maanaam bokkul conférencier. Conférencier.
Day soññ.
Day soññe. Ah.
Soññe.
Waaw, dafa ne sëñ Njaga li muy wax conférence ab soññe la. Sëñ Mamoor dikk na sëñ Njaga li muy wax, maanaam ci jaar ci nopp yi di jàll, xol yi ñoo koy taataan. Te mel na ne kon li nga ko wax lépp xol yi taataan na. Man bég naa lool, sama xol seet na ko. Waaye wax ji maa ngi koy tàmbale ci sëñ Mamoor mi nga xam ne sama rakk la. Di ku baax a baax koo xam ne li mu seere ci man, man na maa seere ci moom lu ëpp loolu. Loolu mooy lan? Mooy Washington gii ko Yàlla teg, boole ko dongo yu baax yi. Njabootu sëñ Tuubaa gépp dañ fi ñëw, ak njabootu Cheikh Ibra Fall, ak Cheikh si sëñ Tuubaa yëpp. Yàlla dimbalee ko mu nekk fa. Waaye képp koo xam ne ki Yàlla dogal na yaa ngi ñëw fii, duñ ne la sëñ Mamoor ak Washington, sa xol, sam xel day dal. Boo yegsee Washington, dana la teeru, dana la dalal, dana la teral, dana la boole dongo yi yëpp, ñu teral la, mu gunge la nga dem. Kon loolu mel na ne kon sëñ Tuubaa dalaa teg foofu di la liggéey la. Maanaam nag mu am fi diir bu yàgg boo xam ne mënut fexe ba dem Sénégal. Bëgg yéen donc bokki taalibe yëpp ngeen ñaan ci daraje weer wi ak daraje Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima mi wax ne da koo bëgg lool. Suñu borom lijjanti ko, lijjanti ay mbiram ba mu tënki ko, dem Sénégal di dikk ni ñëpp. Na ngeen ko ñaan yéen ñëpp.
Waaw.
Ngeen ñaan ko. Sëñ Njaga, ñun danoo jàng majaalisan, jàng ñu ci tubaab, jàng ñu ci ay écran. Mboolem lu ñuy jàng, jàng nañ ko, waaye dañ ko jàng majaalisan. Defuñu benn tadrib nag ci taxaw di wax ci kanam. Waaye lépp lu ñuy xam rek, Yàlla dogal na suñuy waajur jaarale nañ fu ñu ko war a xamee ba xam nañ ko ba nag. Waaye def tadrib nag boo xam ne maanaam da ngay taxaw ci kanam nit mën a wax, loolu lu ñuy jàng la. Te noonu loolu Yàlla dogal noonu dañ taluñu ko woon. Ndax dañu doon yar, yar boo xam ne yar diine la, yar taalibe la. Ba tey ñu woon def ma tadrib boobu pour taxaw ci kanam mbooloo di wax. Ba tax na daanaka doo gis kenn ku sant Mbàkke ku mën a taxaw di wax ci conférence lu yàgg, wa ilaa mu taxaw ci biir mbooloo di wax lu yàgg. Boo ko seetee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne géej la woon, buy wax ñetti kàddu rek lay wax. Cheikh Abdou Khadir mi doon ilimaani Touba, buy wax ñetti kàddu lay wax. Dégg nga, Cheikh Mouhamadou Fadal buy wax dañ koy jàpp, dañ koy jot. Daa dëgg ah. Kon tadrib boobu defuñu ko. Waaye Yàlla Sëñ Tuubaa dafa sàkk ay ndaw yoo xam ne da leen a sol lu mel noonu, ñu mel ni yow, mën a wax ak nit ñi, te nit ñi li ñuy wax dañ ko dégg bu baax a baax. Kon noo ngi am mbégte bu baax ci waxtaan wi ni nga ko waxee. Suma xol seet na ci guy, te xam naa ne ko xam sëñ bi nga. Léegi nag tuuti rek laa ci bëgg a dolli ci taalibe gi nga xam ne moom nga wax ci Cheikh Ibra ak sëñ Mamoor, bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra. Maanaam mbubb mi ma sol nii, ku ñuy wax Baye Fall Seck moo ko jënd jox ma ko ci Tabaski daaw. Loolu tax sax bi ma dikkee ci dëkk bi, ma ne naa ko sol. Baye Fall Seck ku am ak taalibe la.
Dëgg la.
Di taalibe sëñ Abdou Khadi. Dégg nga, Yàlla dogal na ñëw na Sénégal, waaye bi mu ñëwee Sénégal dafa maa woo, tasante man ñëw naa Dakar. Bëggoon maa siyaare si, ma ne ko man de maa ngi nii di dem. Mu ne ma teemaa ñëw fekk la fi ma ne, fi nga ne. Ma ne ko déedéet, ëpp naa def, jéggal naa la lool. Mu ne ma danaa ñëw ci màggalu borom Saam gi ñuy def Washington, danaa ci ñëw. Waaye dama leen bëgg a nettali tuuti rek ci taalibe Cheikh Ibra Fall. Moom raw na ñëpp. Raw gi mu raw ñëpp mooy sëñ Khady Fall laa bëggoon a siyaare ji lool. Di ko wax Baye Fall Seck at yi yëpp. Ne ko danaa ko siyaare ji. Yàlla dogal ba bi ma joxe mbubb mi, ma xam ne moom ma ngay soññ pour ma dem siyaare Sëñ Abdou Khadi. Ren nag ma jógee Touba directement pour siyaare Sëñ Abdou Khadi. Ma ñëw Njaareem, nuyoo, laaj ko, mu ne ma nuyoon teg doomam, laaj ko, mu ne ma ma nga fi ñuy wax Kawsara, ca gannaaw Kees. Boo demee ba Kees rek, boo jëlee yoonu Tiwaawoon wa, te boo jëlee yoonu ko Tiwaawoon wa tuuti rek, da nga gis ñaari waa. Boo jëlee waaye di ko jeexal, da nga gis tableau ba ñu bind Kawsara. Kawsara la ci wala mu tuddati foofa, yaakaar naa Kawsara la tudd. Waaw, léegi am déet, sëñ Fallu, sëñ Amdi Khady nekk Kawsara.
Waaw, Kawsara.
Waaw, Kawsara la tudd, waaw. Yàlla dogal ma jógee, ma fekk sama pas-pas mooy siyaare ko rek ak barkeelu ci moom. Fekk am na lu ma géntoon ci moom. Yàlla dogal ma daal di jógee Touba, bi ma ñëwee Njaareem, doomam tegtal ma noonu, ma daal di ñëw Kees. Bi ma ñëwee Kees, am na ku ma fa xam, ma ne naa ko woo laaj ko ba xam yoonu Kawsara bi, ndax ma bañ a réer. Kooka bi ma ko wooyee, kooka itam bég ca loola lool, daal dina ma xaaral ma woo la benn taalibe boo xam ne mi ngi fii. Daal taalibe bi ba mu ñëwee, daal dina ma xaaral ma taal sama moto ñu ànd, ma jiitu nga topp ci man. Ma ne ko dee wan ma yoon wi rek. Mu daal di may wan yoon wi, ma ñëw ba Kawsara. Yàlla dogal bi ma yegsee ci ëtt bi, maa ngi fekk borom njañ mu rëy rëy, ni Baay Faal mi. Ah, ñu ngi dégg nga ñaari ñetti mag. Ma nuyu leen, ñu ne ma sant la, ma ne Mbàkke, ñëpp ñu ne kurub ci suuf. Waaw, kenn ku nekk da nga sànni say dàll, ne kurub ci suuf. Daal di ma taxaw jàmmante ak ñoom, ñu daal kenn ki daal di indi ab sees teg jox ma ma toog. Ma Toog ba yàgg lool, ba yàgg kenn ki ñaar ñi rocceeku, ma des ak kenn, gisatuma ñaar. Ma ne ko: "Waaw, ana sëñ bi? Moom laa soxla, moom laa bëgg a siyaare." Mu ne ma: "Waaw, sëñ bi, waaw, mi ngi fi de, waaye dafa ubbi." Ma xaaral ma seetal ko. Daal na mott moom it dem, gisatuma kenn. Man dong ma ne fa toog. Ma toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa ba jaarootul. Kenn ca ñooñee daal di ñëwaat ba yegg si, daal di sukkaat. Daal na ma: "Cheikh Ibra Fall de amul morom. Dégg nga, fii moo ko goroon." Commencé maa nettali. Bi mu waxee wax a wax ni Cheikh Ibra Fall goree woon àll boobu ak ni mu ko moomee, ak teen bi mu fi bënn, ak waa këram ni ñu ko séddooyee, ak sëñ am li mu fi def. Commencé ma ne bi nettali ma ne ko: "Doy na, li nga wax lépp daal baax na, waaye li ma bëgg mooy gis sëñ Amdi laa bëgg a gis. Ndax dama jëm Ndakaaru te dama ne moom daa ko siyaare te dem." Mu ne: "Waaw, baax na, incha Allah, xaaral ma seet ko." Daal na moo daal dem wàcc ma fa, man képp ma toog. Ma toog ba yàgg, kenn ñëw daal na ma: "Sëñ bi, bisimilah." Ma ne ko ci lan? Mu ne ma: "Bisimilah." Daal di ja waaxu, ma topp ci moom. Mu dugg ci kees, duggaat ci kees, daal di ubbi néeg. Daal di ma fay, daal di ma toogal, ma toog. Ma ne ko: "Ah, xanaa yéen da ngeen nar ma yendu fi?" Mu ne ma: "Ah, déedéet, toogal rek, sëñ baa ngi ñëw. Sëñ bi wax ñu indi la fii." Daal di ma indi ak satala, ubbil ma aw wanag, wan ma wanag wi. Ci taalibe rek laa leen di wax, ak taalibe rek laa leen di wax. Ma daal di toog, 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 toog ba yàgg ñu indi bool bu rëy a rëy boo xam ne maanaam def na yàpp, def na jën, lu ne def na ko, te man sama chauffeur dong laa àndal. Dégg nga, ma ne ko: "Wool ma chauffeur bi." Ma woo chauffeur bi. Indiwaat beneen booli boo xam ne, dégg nga, sombi rek la def. Booli boo xam ne ceeb rek la def. Day indi lu doon boisson ci àddina, dégg nga, indil ma ko, tegal ma ko. Ak galaas ak lépp ak ndox. Maag chauffeur bi ñu jëfandikoo, jëfandikoo ba noppi. Waaye gisuma kenn ku jël si booli ba. Gisuma kenn ku fa jaaraat. Fa laa toog ba julli tisbaar. Dégg nga, ba ma julli tisbaar ba jàppante gi nelaw. Dégg nga, ma dégg kuy fottu. Bi koo koy fottu sa ma jóg rek seen sëñ bi di ñëw. Ñu ngi sol ndeysaan, am baylaat. Jël kaala bu xonq ak ci mbagg mi. Ànd ak doomam. Dégg nga, ànd ak góor gi nga xam ne moo indi woon ko. Ma seen ko xam ne mi ngi ñëw, xam ne kii mooy sëñ bi. Ma daal di am lu ma génne sama poche pour siyaare ko ko. Daal di jóg wàcc lal bi. Naka la yegsi, daal dina groupe sukk ñaari bëti woom. Te wóor na Yàlla am na 80 at. Dégg nga, ma ne ko: "Sëñ bi, boo defee ne du ma mën a kii de." Mu ne ma: "Dee toogal ci kaw." Ma ne ko: "Dee toog ci kaw gi, mënutuma cee toog." Mu ne ma: "Léegi boo toogul ci kaw du ma la nuyu.
Est-ce que
Du ma la nuyu." Ma daal di yëkkati la ma ko doon jox, di ko ko jox, mu booleeg sëq boo xam ne lépp ay 10 000 la. Dégg nga, boole koog loola daal di ma koy joxaale. Daal di na groupe nii sëñ Njaga Jóob toogee ni la toogee. Dégg nga, doom ji yor ñaari kilo yu guro, doom ji daal di ko koy jox, mu daal di ma koy jox. Dégg nga, ki nga xam ne mooy bëkk néeg bi, yor ñaari mbuusu tàngal, jox ko ko mu jox ma.
Est-ce que
Dégg nga, ma ne ko: "Mbàkke Fall, damaa ñëwoon te di la siyaare si rek, ndax dafa am sa benn taalib bu ñuy wax Latir Seck. Mooy sama xarit lool, di xotti ay mbubb di ma ko jox rek. Dégg nga, saa yu ma ñëwee rek mu ne ma: ndax gis nga sëñ Amdi? Loolu sax tax ma fee ñëw, damaa géntoon ci yow daal nga ñaanal ma, loolu ma tax a ñëw." Mu ne ma: "Ah, ñaan moom bu ñu ko dee def yaa koy def." Waaw. Daal na ma: "Fii daal li ma bëgg nga ñaanal ma fi." Ma ne ah, mu ne ma: "Dama bëgg barab bi am ndox. Ndax dama fee ñëw, dégg nga, kii naa fi, kii barbar naa fi 5 kilomètre. Jëmbat naa ko lépp ay garab. Loolu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a tax ma ñëw fi. Damaa bëgg nag lu ma fi liggéey ak lu ma taalibe yi jox ma boole ko jox Sëñ Tuubaa."
Cay waa jële.
Wallaahi wallaahi wa taala. Daal na ma ñaanal nag ndax ndox am ci barab bi, ndax ba soxla nañ ko fi lool. Ñu daal di ànd ma gunge ma, solul ay dàll ba ci ëtt bi, mu ne woo leen ñëpp, góor ak jigéen. Ñu woo góor ñi ak jigéen ñi ak gone ñi, ndaw ñi doon jàng ñëpp, ñëpp ñëw. Mu daan na ma ñaanal sama maam rek ñu yaakaar.
Est-ce que
Loolu moo di, dégg nga, man boo fa jógee ba tey, bu ñuy waxtaane Cheikh Ibra, damay fàtte sa Sëñ Touba. Cheikh Ibra laa bëgg ñu koy waxtaane, ndax Sëñ Touba du kenn, keneen keneen la. Waaw, nañuy waxtaane Cheikh Ibra ndax ñu xam Sëñ Touba.
Waaw, cay
Waaw, nañuy waxtaane Cheikh Ibra ndax ñu xam Sëñ Touba. Sëñ Touba nag, Sëñ Jaga nag junj na li nekk ci daayira yi. Daayira yi bari na ay problème, waaye seytaane si ci nekk junj na. Waaye Sëñ Touba daa wax ne tariixatul adabi karamatu saxiir kal abdu wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika siwa li wajhi xaaliqin ala arsi istiwa. Waaw, Sëñ Tuubaa daa xam ne yoonu teggin, da nga muy ak taalibe mooy da nga yërëm gone ni ko ndeyam ak baayam yërëme, te mag moo gis nga jox ko cër nga wekk ko. Wa tawxiirul kabir, mag moo gis na nga ko wekk. Wa jaalu mislika ka nafsika siwa, koo gis nag maanaam sa borom taalib moo gis nag na nga ko defee sa bopp. Li wajhi xaaliqin, ngir jëmmi Yàlla ji, ala arsi istiwa, Yàlla mi nga xam ne moom rek moo teg aras fa mu ne te kenn mënu ko wax. Waaw, kon loolu moo di taalibe. Waaw, kon nan boole suñu bopp.
Boole suñ xel xol yi boo te xam ne Sëñ Tuubaa mi ñu bokk daw jëm ci moom. Dégg nga, Sëñ Njaga wax na ko, nee na faaraqtu iblisa wa jamiihal mafasid. Ah, dégg nga, tàggoon ak iblis ak mboolem lu bon. Kon ñun buñ dawee jëm ci moom, dañoo war a ànd bennoo, boole suñ bopp, yéenante jàmm, dégg nga, te xam ne fi ñu jëm mooy texe ga, ci lañ daw jëm. Dégg dégg ah, ku daw nag jëm ci texe, dégg nga, da ngaa war a wóor, da ngaa war a ko ki ngay àndal nga def ko def sa bopp. Kon nañ bennoo te gën a góorgóorlu bu baax. Léegi sëñ, da nga wax Sëñ Saliou, man Sëñ Saliou ñee naa. Waaw, Sëñ Saliou mi ñee naa li nga xam ne moom am yar, am teggin. Ah, dégg nga, ah, yar ak teggin, dégg nga, wa huwa allazi jahala husnul adabi yuxfi jahalatan wa qubha nasabi. Ah, dégg nga, Sëñ Tuubaa nee na yar ak i teggin ne day dëbb ak réer, di nëbb askan. Kon Sëñ Saliou, góorgóorlu bu baax a baax, dina la góorgóorlu te ñun de ñoo ngi lay fas yéene roy, ndax Sëñ Maamoor moom du seere ci nit lu dul noonu. Ah, du dëgg? Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Mbène, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare soxna Seynabou, di siyaare waa jigéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd bu mag yi. Yéen mbokki Washington, yéen mbokki Baltimore yëpp, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Yàlla nañu ko teewaat ay
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Yàlla yaa di buur di boroom Fall. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fall.
Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?